Adduna dañ fee bokk nekk. Am na ku ma koy wax ci suba, ma ne ko kilifa bul yokkat mukk ci dénkante lu baax. Ki nga koy dénk sax jamono bi nga koy dénk doonte jàpp nga ni dégg ko, bum la tee dénk, ndax jamono mën naa dikk mu dégg li nga ko doon dénk. Te dund gi it gàtt na gàttin woo xamante ni gannaaw kenn xamut fu sa dund yem, waxtu wu ne kàddu gu yiw goo man ak jëfu yu joo man ak melo yu woo man bul ko xeeb. Ndax heure buñ takkee say tànk ak say loxo di la yor ci bàmmeel, li nga doon def lépp te nit mën koo roy, Yàlla nangul la ko, nangul ka la cay roy, yiw yëpp dalay fekk si foofu. Te boo sañoon roy nga gën a yaatu, boo sañoon yow tamit la nga doon jëf mu gën a yaatu. Ba tax na kon yoon wi noonu rek la, dénkante ak fàttalante. Dénkante gi ak fàttalante gi it jamono bindoo na noo xam ne jamono bu jafe ci lañu nekk, jamono bu metti it ci lañu nekk, jamono bu jafe ci lañu nekk, jamonoy jekki, jamonoy noppi. Am na ñu may waxal barki démb ci njaboot gi rek, may leen fi ne ku xëy mën ngaa doon boroom xam-xam léegi, te nun ñëpp nu xëy bëgg a yokk ak jaahil. Fi mu ne tey nun ku ne sa téléphone am nga application boo xamante ni soo ko ci defee xam-xam bu la réer fi mu ne ci sa diine mën nga koo xam-xamin wu leer wu gaaw wu set. Waaye ñun ñu ne ko tegg fee topp loo xam ne loo weesu fàtte ko, loo weesu fàtte ko, loo weesu fàtte ko. Te ñu ko indil kat duñ du bàyyi xel ci lu bari. Maa ngi leen koy wax ñi ma doon waxal barki démb, man ne seen waay yi def TikTok bëgg a raw nit ñi képp moo tax ñu def ko. Waaye ñoom ñu ne man kat ñoom fi ne sax seen dëkk dañ koy limité ca mag ñi, di ko limité ca gone ya. May leen xam nga ko nun defal nañ nu musiba, nun mag ñee gone yëpp amuñu limite ci TikTok fi mu ne. TikTok loo xam ne du jeex la, lu dem leneen dikk, lu dem leneen dikk, lu ñëw mu neex la leneen jàll siwaat, mu neex la leneen jàll siwaat, mu neex la leneen jàll siwaat. Bu la naqaree nga continuer indi lu la neex. Yow loolu mën nga caa xëy ba gont ca te du la dikk dara. Ndax te nit dafay xalaat loo nekk lu ne seetal lii lan la ma mën a jural ci sama dund adduna ak lan la ma mën a jural ci sama dund àllaaxira. Nit da ngay fexe ba temps dafa foor, dafa seer, ni ko sëriñ bi jàngalee. Da ngay fexe ba li ngay def lépp ngay seet lan la la mën a jural. Ndax fi ne ku ci xaw a fendi tuuti ci nun ñi fi toogkat lam weesu am na ci njaboot gi ku ma ciy waxal barki démb ci daara yeeg liggéey yeeg yu mel noonu ak ñaax gu ma leen ci ñaax ak soññ gu ma leen ci soññ. May leen kat su fekkoonte ni damaa jugoon ba may nekk sowu kër Mbay Fall, ma ne woon kat naa ñoqali biir Almadi wut fa kër goo xamante ni daal tabaarkàlla di dund dundin waxee dana wuute nii may dunde. May leen fii ne su ma ko doon def nëgën si fii ma toog léegi ci tey kàttan gi gën a wàññeeku, man biir gën a wàññeeku, te loolu du la dikk dara. Yoon wi nga aw nag muy dëgg ak njub di dundal diine, loolu mooy liy sax mooy des. Ndax fi ne nit ki looy mën di dund ci bakkan ak bànneex bu la fi Yàlla yàggalee tuuti dootoo ko talate. Lu bakkan bi li muy bëgg lépp da nga koy xool, sa bët mën na koo gis, doo ci mën dara. Bu dee lekk la dootu la safate, bu dee leneen lu ñuy bànneexoo it dootu la safate. Ak wér di day tàmbalee dikk, yaram yi tàmbalee cër yeeg yëpp, lenn lu ci nekk kàttan nga mu amoon day daal di bëgg a jeex. Loolu nag fi ne gone yi du ko xam, waaye mag mi xaw a magal tuuti dana xam lu baree baree bari ci àdduna. Waaye gone mi toll ci doolee moom bu bëggee tëb tëb, bu bëggee daw daw, lu mu bëgg a lekk lekk ko du ko wàññi dara, kooku xamagul loolu. Waaye àdduna lu la fi nit man di wax, sa yitte yëpp nay fexee am ngërëmal Yàlla te di ca dox te di ca wax. Jamono ni ma ko waxee léegi nag yàqu na, li xewit kenn nu mënu la ko wax te ñu koy tudde diine bari na lool. Wet goo demit ñooñu jàpp nañu ñoo nekk ci dëgg, waaye wet goo ci dem nag am nañu ne ci dëgg, am nañu ne ci leneen. Fépp nag, muy ci turux yi, muy ci ñeneen ñi ci des. Waaw, ndax boo duggee ci sunu wet, man tey fi mu ne kenn mënuma génn ci tasawuf ak koo mën a doon, waaye nag am naa ci tuuti xam-xam ak ràññee goo xamante ni nag xam naa ni mooy dëgg dëgg jikko ju rafet. Fexee toqi sa bopp ci ay yoon yu ñu lay jaarale ba nga mën a am dëgg dëgg jikko ju rafet. Boo nee dëgg dëgg jikko ju rafet nag, lu bari mi ngi ci biir jikko ju rafet. Ndax fii ne am na ko kat soo koy wax ci li nga xam loolu da koy jaaxal. Ndax fii ne ñetti xam-xam ñoo am. Mawlaana kilifa bu baax Seyxina Ahmed Tijani Al Maktoum dani xam-xam riwaayaat dafa am, diraayaat am, ladunniyaat am.
Riwaayaat mooy ki nga xamante dafa tëral téere bi di ko jàng. Jàng na téere bi di ko jàngale. Kooku fi ne kem tempérament moom lay joxee li muy jàng. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Fi ne ustaas yi jàngale ak sëriñ si jàngale yëpp, bi nga ki nga xam ne dafa tëral rek kem tempérament li gën a bari noonu lay jotlee lim xam. Bu doonee fi ne ku tàng la, mën na caa jeexital. Bu dee ko nooy la, mën na caa jeexital. Bu dee ku rëy la, mën na caa jeexital. Lenn lu mu amee ci ay jikko rek, moom mi lay jàngal mën naa jeexital ci biir njàngale mi mu lay jàngal. Bu fekkente ni nit la koo xamante ni lim jàng da koo jàng ci téere yi rek, ñëw di ko sottiwaat ci nit ñi. Su jàng gi mu ko jàng mu dem ci moom, dafa mel da koo jële ci ndab indi ko ci ndab. Ndab li mujj mu di la ko jox, ndab li ni mel dana jeexital ci lim lay jox forcément. Loolu mooy tax fi ne dégg ni wuute ci riwaayaat yi. Kii ñëw dégg ni hadis bi, kii ñëw dégg ni aaya bii. Waaye su boobaa kem seen tabixa da ciy dellu ci ñoom ñëpp seen wax. Nit ki bu dee nit ku woyof la, dana dellu ci li muy wax. Bu dee nit ku rëy la, dana dellu ci li muy wax. Bu dee nit ku dëgër la, dana dellu ci li muy wax. Bu dee nit ku am yërmande it, dana dellu ci li muy wax. Bu dee nit ku xat xol la fi ne, dana dellu ci li muy wax. Ci misaal rek, maakaana jooju Alaaji Abdu doon wax, maakaana, xam nga maakaana yellut, wax na ko muy benn. Maakaana jékkut, maakaana jaaduwut, maakaana rafetut. Xam nga maakaana gi indi na ci ñeenti baat. Kooku kem déggam la. Keneen mën naa ñëw wax leneen lu bokkut ak yent yi yëpp, te benn baat bi dong lay wax. Nga xam ni prix dafa yaatu.